Ay gros bonnet, seeni homme d'affaires, seeni mercenaires, seeni journaliste, seeni ay nit yu leen jege rek ngay dégg. Séddoo nañ ko muy benn. Nga bàyyi littoral bi, naka noonu ngay toppee littoral bi ba dugg Almadi, ba dem ba côté Mali bi, foofu yëpp ñu ngi koy tabax. Mais nga dugg biir Almadi tey, Almadi, xam nga nit ñi waxu littoral lañ doon wax, mais biir Almadi yaa pire. Almadi am na koo xam ne moom tubaab la, waaye moo ëpp sénégalais yi ci réew mi bàjjan. Xam nga nit ñi littoral bi lañ wax, moom tabax na ci littoral ba léegi mi ngi ci domaine maritime bi. Am na fa ay plage privée, am na fa, tabax na fa ay résidence am, tabax na fa ay bâtiment am. En 2009, déglu bu baax, 2009 la inauguré premier bâtiment bu mu tabax ci littoral bi. Biir Almadi. Ba pare respecté wul norme sécuritaire yi, parce que bu marée haute amaan, ndox bi day ñëw ba ci ki nga xam ne mooy piscine bâtiment bi, nga xam ne day laale parkingu résidence. Mooy norme sécuritaire yi respecté, maanaam foofu zone inhabitable la, nit waru fa dëkk, ndax foo xam ne boo fa dëkkee, su marée haute amee, ndox bi day ñëw ba presque sa buntu kër. Muy loué appartement yi à 1,7 million bi ci million et quelque.
Ci ab tubaab.
Ab tubaab nga foog ne fa la yem, yamu ci de, dafa jéggi dox ci domaine maritime bi di sëq xeer yi rek di dem di tabax. Xam nga ñii waxu littoral la ñu wax, kee moom mi ngi ci domaine maritime bi. Ndax tubaab bu amul loxo bu gudd bu jógee ci état sañ na loolu ci réewi jàmm? Te sañu ko réewam, ndax réew bis bu violé environnement bi ni muy violé suñu environnement bi nii, justice dal ci kaw. Kenn xalaatul def moom li mu def fii Almadi, kenn xalaatu ko def biir dëkkam France.
Am fa kër sax ci étranger sax yow.
Am fa kër sa yomb. Moom nag waxuma la kër, waaye tabax na littoral bi, littoral bi doyatu ko, jéggi na jàll ci domaine maritime bi. Lu ne mi ngi koy tabax foofu, day sëq xeer yi di dem rek. Xam nga loolu, mais c'est scandaleux, te lu ñu war a dénoncer la, te lu état war a saytu la. Nga génn foofu, mais nga dem ci li nga xam ne mooy patrimoine bâti de l'état, mais immeuble yi nekk fii nga xam ne état bee ko moomoon, wala yenn zone yi nga xam ne yenn structure yee fa nekkoon, ñu toxal institution yooyu fa nekkoon, jël foncier bi jox ko ay entreprise privée. Biir ville def nañ ko fa, immeuble Brière, feneen ak feneen. Am na camp sax yuñ fi bëggoon toxal, ay camp police ak camp militaire. Am na ay état major yuñ fi bëggoon toxal uniquement pour jox ko des étrangers, ndax fi foncier bi nekk. Xam nga loolu problème la. Nga génn foofu, mais duggal ci biir dëkk bi, ñaata centaine d'hectares la ñu déclassifié jox ko ay nit ñu def ko ay ranch privé ci dëkk bi? Des responsables du régime sortant bari nañ ci lool ñu am ay ranch entre Thiès, Mbour et autres. Des étrangers yu bari ci réew mi ñu ngi fi am ay ranch, am ay tool di bay lu ne, di concurrencer suñu ferme, suñu agriculteurs yi. D'ailleurs sax ça fait l'occasion pour l'État ñu bâche.
Oto état bi ah.
Waaw, oto yu bari yu ñuy wër ñu ngi ci tool yi ñu bâche.
Yi nga xam ne gars yi dañoo taxaw.
Nañ def seeni investigation, danañ ko gis.
Waaye loolu ndax loolu am na njëriñ jot oto baase ko moom naan mënoo ko jël.
Waaw, da ngay bâche ba ci kanam ba jamono neex.
Ah, ma jamono bu ci jàpp ci génn nañ ko jàpp delloo.
Amoon na, yàgg na am, régime Wade bi defoon nañ ko. Donc xam nga loolu lu ñu war a dénoncer, parce que xëy nañ fi bis réew mi ay ranch xëy bis mel nii lu nekk à la mode, ñëpp am ay ranch. Koo romb kii jël orifice yóbbu, kii jël leneen ak leneen yóbbu.
Fa la ñuy dem.
Weekend bi gars yi fa la ñuy dem.
Waaw, ànd ak seen xarit.
Mais kan moo leen jox hectare yow? Da ngay xëy bis fekk benn domaine, xëy bis rek wërale ko barbelé, privatiser ko noonu. Ban impact nga def ci environnement? Ban impact écologique nga def? Yan animaux ñoo doon dund foofu? Yan animaux ñoo doon ñëw di am si foofu lu ñu lekkee wala lu ñu reproduire? C'est-à-dire impact bi ngay def ci écosystème bi kenn xamul lan la. Donc nga gis ni moom problème foncier moom bomb la ci réew mi. Président Macky Sall waxoon na ko ne rapport yi ko renseignement yi di jox ni yii mën naa taal réew mi, bokk na ci élément yi ñu koy tegal table souvent mooy mbirum foncier bi. Kon lu ñu war a lijjanti la, moo xam littoral bi, mais littoral bi presque partout li ko dalee Cap Manuel. Xoolal Cap Manuel, da nga daan taxaw di gis nii géej gi, c'était un peu accidenté, mais da nga daan mën a wàcc. Léegi foofu yëpp tabax nañ ko ay hôtel ak ay résidence. Ñan ñoo moom résidence yi?
Ñan ñoo leen attribuer autorisation bi? Ñi leen ko attribuer, yan intérêt lañ fa am? Ndax dañ fa am ay appartement yu leen bàyyeel? Ndax dañ leen bàyyeel nu mu tudd? Ndax ñoom ñoo ko moom? Des responsables du régime sortant, nañ ñu leeral lu lépp. Li ko dalee Radisson ba waaj foofu yëpp léegi ay hôtel la ki résidence. Kan moo joxe attribution yi? Kan moo joxe autorisation yi? Noonu noonu ba biir Almadi, ba biir Malibu, ba Almadi 2 bi. Mais foofu yëpp nañu lijjanti problème yooyu. Boo génnee foofu dugg ci biir réew mi, comme ni ma la ko waxee léegi, range yu bëri yi ñu tabax, tool yu bëri yii nga xam ne dañuy xëy bis rek déclassifier ay suuf, privatiser ko. Kan moo joxe autorisation yi? Te li gën a graaw, lañ ci jox étranger yi dafa bëri. Sénégal rek laa gis.
Président de la République mooy déclassifié.
Waaw, donc kon y a problème. Sénégal rek laa gis man réew moo xam ne ku romb ñu yëkkati suñu suuf jox la. Loolu danger bu mag a mag a mag la. Donc man gëm naan daal ni acte bu Sénégalais yëpp d'accord la, ndax Sénégalais yi léegi ñu bëri pour ñu accéder ci plage léegi dañuy fay, alors que avant, y a même pas 30 ans, presque fépp fu Sénégalais nekk ci Dakar, plage bi était à portée de main, da ngay génn waaxu rek jot plage bi. Waaye léegi bëri na ci Sénégalais yoo xam ni seeni rak wala seeni doom, pour ñu accéder ci plage yi dañuy fay. Loolu du yoon. Réew duñ ko gérer noonu. Réew yi développé yëpp, seeni littoral, seeni corniche dañ ko defar, embellir ko, tijjil ko population bi mën ko accéder. Donc daal maa ngi saluer acte bi et j'espère que danañ dem jusqu'au bout.
Dem jusqu'au bout boobu laa bëggoon taxaw sax, parce que comme ni ko waxee, am na ay hôtel, am na ay résidence yoo xam ne ni tabax nañu ko foofu. Jàpp nga ni tey bu fekkente ni dem nañ jusqu'au bout, mën nañ ko raser, ah mën nañ raser yëpp, parce que tamit dañu tëj géej gi, ah ba nga xamante ni Sénégalais yi amuñu ci accès. Te loolu jàpp nañ ni du yoon, ah lu Sénégal yi moom domaine maritime,
Man li ma gëm mooy dañ ko war a raser. Man li ma gëm mooy lum ci munti doon, képp koo xam ne li nga tabax, parce que am na hôtel, parce que kaayam wax la, am na hôtel yoo xam ne xëcc nañ lu bëri ci espace maritime bi, ci domaine maritime bi, boole ko ci seeni hôtel, te moomuñ ko woon.
muy hôtel, muy immeuble ak lu mënti demee ak yëpp mu mën doon, dañ ko war a raser. Ah parce que ñi ngi joxe sax exemple.
Seen maanaam seen bordure nekkuloon foofu, mais yokku nañ. Am na ñeneen ñoo xam ñi ngi en cours de travaux, ñoom it di yokk. Loolu du yoon, dañ ko war a toj, delloowaat ko espace public bi, askan bi mën cee jot. Yemul foofu rek, mais Mbuur genn wàllu suuf si boo ko doon laajte tey, mais étranger moom li ci ëpp, nan lañ ciy jotee? Ban jaay doole la ñuy jaay doole sénégalais yi fa nekk, maam nekk ci BTP bi? Autant de questions qui méritent d'être posées.
Est-ce que pour ñu ñëw sax ci problème étranger ni fi amee kër, est-ce que tey étranger yow par exemple, est-ce que mën nga dem France, est-ce que mën nga dem France yow nga am fa kër yow en tant que koo xam ne si ni dëkkuloo nga am fa kër?
En tout cas loolu amul Dubaï.
Loolu am na ñu bëree bëri.
Moom ak dugg àjjanaayam
Ah waaw, xam nga loolu yomb.
moom ak dugg àjjana ñooyam. Mais sauf que ñun dañu amuloon ay dirigeants yu bëgg réew mi. Ñun dañu amuloon ay dirigeants yoo xam ni seen priorité mooy le bien-être des Sénégalais, mooy le confort des Sénégalais, de leur population, askan bi nga xam ne moo leen fal, fexe ba waxtu bu nekk rek ñuy sóor seeni bëgg-bëgg ak li baax ci ñoom. Xam nga buñ doon sóor seeni bëgg-bëgg ak lu baax ci ñoom, mais duñ jël li ko dalee Cap Manuel mais ba Malibu, bàyyi ci ay portion de terre yoo xam ne souvent fi ñuy bàyyi c'est des plages
Interdit à la baignade.
interdites à la baignade. Accessibilité bi yombul, dafay xaw a accidenté, ñu bàyyi ko nit ñi.
Si.
Waaye fépp fépp foo xam ne plage bu ñu mën a sangoo la, dagg nañ côté boobu, jaay ko ay nit, ñu tabax seeni résidence, seen villa privée, seen hôtel, ainsi de suite. Ay temps corniche bi, fu dul teeru bi, fu dul hôtel teeru bi, boo bëggee accéder ci plage yi dañ ci accéder facilement.
Facilement.
Moo xam Mermoz, ñëw naa ci léegi, fi ñu daan wooyee piscine ba, fi ñu daan wooyee grotte ba. Loolu jeune Dakar yu bëri ñi nga xam ne tey ñu ngi ci dans les quarantaines, dans les trentaines, ak ñi leen mag, mais xam nañ ko, parce que li ma lay wax ni transformation bi ça ne date pas de 30 ans, yàggul.
Yàggul ah.
Radisson ay 2004, 2005, 2006 la chantier ñëw, moom ak OCI bi ñoo maasee loolu. Donc loolu yàggul, y a même pas 30 ans. Mais xoolal tey zone boobu yëpp tabax nañ ko, changé. Maanaam Sénégal léegi pour nga gis géej, pour nga noyyi géej, yow ay temps Dakar, mais booy jàll ko nii, mais da ngay gis plage bi ab
Waaw, jàkkaarloo géej bi, mais léegi tëj nañ ko.
yoon bi yëpp géej gi ngay janoon, mais léegi tëj nañ ko.
Waaw, tëj nañ ko.
Ay portion de terre rek ngay gis géej. Boo ko gisee fii, dawaat tant de mètres door ko gisaat, dawaat tant de mètres door ko gisaat, wala dootoo ko gisaat. Nañ ñu sarax ngir Yàlla dem jusqu'au bout. Ñi fa tabax te tabax yi illégal, nañ ko toj.
Ñi leen jox papier yi tamit mu nekk ay papier yoo xam ne Nañ leen topp.
Nañ leen topp. Parce que benn nit, bien-être am, intérêt personnel am mooy benn immeuble moo xam tant de milliards bu mu ko mën a tabaxee, munta diis ba gën a diis intérêt wu population sénégalaise. Intérêt wu askan bi gën a diis 10 milliards, moo gën a diis 20 milliards, moo gën a diis 100 milliards. Donc gëwuma ni nit war na fa investir loo xam ne gën naa diis l'intérêt général. Donc boo tegee l'intérêt général, teg li fa nit ki investir, l'intérêt général dafay peser ci balance. Mooy nañ ko raser, embellir ko, fexe ba aménager ko de telle sorte que ni askan bi dana fa mun di accéder, mu nekk des lieux de loisir. Man loolu laa d'accord.
Mais avec
Te ba pare yëkkati des sanctions très très sévères ci lu jëm ci wàllu foncier. Gis nga, réew boo xamee ne lii mooy sa talon d'Achille.
Foofu laa doon bëgg a ñëw, parce que Diomaye ak Ousmane Sonko, ku ne xam ne ni ci domaine boobu la nekkoon. Sénégal Yaa ngi koy wax léegi, Macky Sall, li mu rapport yi mu doon jot mooy problème yi ñu gën a am ci Sénégal mooy c'est des problèmes fonciers.
Impôt domaine.
Te loolu gis nañu réew yu bëree bëree bëri tey loolee bokk na ci li ko yëngal. Mais comme Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye, ñoom ñëpp ay inspecteurs des impôts et domaines lañu. Xam nañu lan mooy suuf, xam nañu problème yi nga xam ci ni am nañ war nañ ko mën a régler une bonne fois pour tout temps. Sénégal nekkaat réew boo xam ne si ni tey non seulement suuf si benn du benn lobby rek moom moo koy jël accaparé ko, mais Sénégalais yi, le Sénégalais lambda aussi war na ci mën a gis boppam, parce que ci réew mi la dëkk.
Xam nga, loolu c'est tout un ensemble pour régler ko. Non seulement dirigeant bu am volonté, déjà am volonté bi nga xam ne du looy agité yi rek, am courage bi ba pare teg ay sanctions yu dëgër, parce que ñi fa am dafa bëri, parce que gars yi ni ñuy séddalee suuf a tax bu ñëwee na zone bi dañ ko bëgg pàccoo, duñ tëb rek pàccoo ko. Dañuy njëkk na sëriñ diw nañ ko attribuer fii, corps diw nañ ko attribuer fii, mooy corps yi nga xam ni c'est des corps respectés, le pouvoir daf leen di soxla, door a séddoo ñoom. Nga xam ne heure boo laalee ñu ne la sëriñ diw la, nga Waaw, nga réticent, corps diw la, nga réticent, ñu continuer niñ koy séddoo caxam caxame, maanaam dil bu set la, duñ tëb rek laal ko.
Nga delluwaat ginnaaw.
Dañuy attribuer religieux ba pare, sëriñ diw, corps sangam, autorité sangam, ba pare door ko laal ñoom. Xam nga, boo xëyee bis bëgg toj ay këru sëriñ, ay këru magistrat, ay këru nangam, xam nga loolu dafa jafe ci réew mi. Nooy def? Da ngay delluwaat ginnaaw. Moo tax man la Sénégal, ki ko bëgg defar dëgg, ah, gestion état bi laa la wax de, waxuma la réew mi, dañ ciy seppi loxo religieux yi tegee nële, institutionnaliser sa jëflante ñoom, am foo ko yamale, gérer réew mi. Réew mi dafa bëri lu càng lu bougéwul, loo xam ne loxo sëriñ si da cee bokk amaana.